Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi mbokk yi, arbitre bi day wax ak ñoom ñaar. Ndeysaan mbokk yi, Dame Junior moo ñu wan ginnaaw, waaye nag Yille Baba moo ñu wan kanam. Mbokk yi, fi ñu toogee ci stade bi, mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Mbokk yi, Dame Junior ak Yille Baba ñu ngi lewtoo. Mbokk yi, Dame Junior ak Yille Baba ñu ngi lewtoo. Dame Junior ñu ngi dox ci kawam, Yille Baba mib na waaye demul. Ndeysaan ñu ngi demante ay baaraam. Dame Junior da koy jàpp. Dañuy dem génn saako yi, dañuy génn. Génn nañu saako yi. Laay laay la laa. Dame Junior ak Yille Baba mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ami Collé Dieng moom mooy way noonu, mbokkum ndey Birame Dieng Saala. Ñu ngi lewtoo. Ami Collé Dieng moom grand combat bi moom lañ ko tuddee. Présentation bi dañ ci juum. Yille Baba ak Dame Junior. Yille Baba mi ngi dox ci kawam. Waaw waaw, lii la bëggoon Dame Junior, lii la bëgg. Lii la bëgg, dalay nax. Dalay nax Yille. Lii la bëggoon. Lii la bëggoon, dalay nax. Dame Junior daan na. Dame Junior daan na. Kaa ñu génn kaay.
Voilà.
Loo am na lu ma waxoon si xale bi.
Baye, man la Moda.
Laa la waxoon.
Géejawaay gi yëpp ñu ngi nii dima dooleel. Mame Balla daf ñuy yooya fajar.
Lu ma wax léegi léegi.
Baye, maa ngi nuyu sama rax yi am combat. Ñoom am. Yaa ngi dégg. Ñoom Ilimi, ñoom Naar, ñoom Caawo. Waa équipe bi yëpp awma seen fay.
Mais ñëwal ma ci combat bi, dama la gis nga ñeme Yille Baba.
Kii du man ak Baye, bii mooy sama 11e combat.
taxaw fixé ko.
Man Fall damaa mën a bëre. Géejawaay yëpp a may topp. Jàmm gën xam nga kan laa fa dese. Abu Ndiasse, lii Sita kese.
Lu tax mu woo la ci xeex nga wuyu ko ci bëre?
Moo kii maa nga daax a bëre, dafa bëggoon xeex loo ma, juum loo ma. Tama ñun Mame Balla top 5 moo ñuy entraîné. Baye, maa ngi nuyu sama rakk yëpp. Baye, supporters yi seeni 100 francs moo ma indi fii, seeni fukki dërëm. Géejawaay kenn musuma jëndal bologu ticket. Booy yu ndaw yi Fall wóor na Alxuraan ñii su ma amee, su ma namee am si làmb te sédduwuma ko ak ñii, yàlla bu ma am si làmb. Yaa ngi dégg bu baax.
Baye Balla, am na lu ma waxoon léegi léegi. Man la daaw mootul 80 kilos, mais mën na daan 120 kilos. Wal fajiri dañuy entraîné.
Lirou Diane ñu ngi koy sant di ko
Ñooy bokk entraînement fajar, ñooy bokk entraînement ngoon. Barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Caatu Harlem mu ngi ñëw dimanche.
Voilà.
Poposo mu ngi ñëw le 4 janvier. Elimane mi dafa war a bëre fii sa góor. Lirou Diane ñu ko maa koy sant di ko gërëm. Démb si guddi la ma woo.
Voilà.
Am lu may envoyé. Ne ma pour boy bi parce que maa ngi bëgg a jàppale boy bi.
Suba ñëwal koñ ba.
Mu ne ma daa am lu ma ko bëgg a envoyé, ma jox ko numéro boy bi mu envoyé ko. Waaw, mention spéciale Lirou Diane. Mention spéciale Ousseynou Assane.
Léegi léegi.
Waaw, bëgg.